Lu bees tàq ak Fatima Bintou Rassoul.
رحمن يا رحمن.
Fatima Bintou Rassoul moo génnee album bu bees tàq. Waaw, bëri single lool nag te wuute bu la ci gën a neex rek nga ne bii la.
Album bi nag composé woo ci ay morceau yu bare bare bari. Bokk na ca bokk na ca bokk na ca bokk na ca
Yërmande borom bi, bés penc, leeru borom bi, Alquranul karim. Déglul ma lii rek.
لله لله يا أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان.
Kon nag mbokk yi, album baa ngi noonu, lii lépp ci biir album bi la, tànn ci bu la neex la de. Fatima daal dafa ñëw pour bégal ay soppeem.
Album bi dina génn le 22 incha allahu rabbi, mën ngeen ko seetaan ci seen YouTube bu Fat Bintou Rassoul.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اسرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسم حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش ضريم للعالم والإنس.